Membre yi ci groupe Dégg Diine ci mbooleem ay sipooram, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Umpule woo leen mukk taxawaay bi Dégg Diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. Doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. Mu leen di jottali xam-xam bu dëppook Alquraanul Karim ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. Liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko, saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. Looloo tax Dégg Diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar, ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk, ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. Looloo tax direction bu Dégg Diine ubbi buntu yiw, tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la, lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. Loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir Dégg Diine gën a mën a taxawu liggéeyam. Ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile: 78 514 78 38. Ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. Dégg Diine, seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam.
الحمد لله لا أبغي به بدلا، حمدا يبلغ من رضوانه الأملا، ثم الصلاة على خير الورى وعلى آله وصحبه ساداتنا الفضلاء. Mbokk jullit yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla subhanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañ xam ni Borom bi subhanahu wa taala am na ay sunna yoo xam ni moom lay doxalee àdduna bi, maanaam am na ay doxalin yoo xam ni moom lay doxalee àdduna bi. Doxalin yooyu nag nekk na doxalin yu bari, doxalin yoo xam ni doxalin yu wuute la. Te bokk na ci doxalin yooyu Borom bi di doxalee àdduna bi, bokk na ci xeex gi nga xam ni xeex daf ko am diggante dëgg ak neen. Dëgg ak neen, Yàlla dafa def ñu nekk ñaari mbir yoo xam ni ci li Yàlla def àdduna bi ñuy xeex bi leen Yàlla bindee ba léegi, loolu moo am. Loolu sunna si Yàlla subhanahu wa taala la, maanaam yoon goo xam ni bu Yàlla di doxalee jamono la, yoon goo xam ni la noonu la Yàlla bindee mbindeefam yi. Mooy saa su ne da ngay gis li nga xam ni mooy dëgg ak neen di xeex seen diggante, di gis ñooñ dëgg ak ñooñ neen di xeex seen diggante. Képp ku xool ni histoire mel ci li jiitu ak li nga xam ni mooy xew suñu jamono bi, di nga xam ni loolu lu leer la, loolu lu ne fàng la, kenn mënatu ko jeex. Maanaam diggante dëgg ak neen, jamono bu yàgg dañuy xeex ba léegi, te xeex boobu ba léegi jeexagul. Ndax dëgg wala neen dafa bëgg dëgg fekk si ko, daa bëgg dëgg fekk si ko, daa bëgg dëgg ci kóolute googu mu nekk ak ci mbaax googu mu nekk, mu jóge ci fekk si ko. Ndax Borom mi ngi ko doon wax ci Alquran ne: "Wala yazaaluuna yuqaatiluunakum xatta yaruddukum an diinikum." Mu ne ñooñ neen duñ doñ mukk di xeex ak yéen ngir ngeen fekk si leen ci neen googu nga xam ne ci lañ nekk. Kon neen ak waa neen, liñ bëgg mooy ñi nga xam ne dañoo nekk ci dëgg ak dëgg fekk si leen. Bëgguñ lenn lu dul waa dëgg bàyyi dëgg googu ñu nekk. Te loolu nag duñ ci deñ guddeeg bëccëg, ci loolu la ñuy nekk. Moo tax Borom bi doon wax: "Walan tarda anka al yahudu wala nasara hatta tattabia millatahum." Yahuud yi ak nasaraan yi duñ la mës a bàyyi di xeex ak yow feek bàyyi woo li nga nekk fekk si leen. Loolu li nga fay déggee mooy dëgg wala ñoñ neen duñ la bàyyi mukk fekk bàyyi woo li nga nekk fekk si leen ci neen googu nga xam ne ci lañ nekk. Kon dëgg ak neen duñ deñ di xeex. Yàlla nag leeral ñu ci Alquran ne ñooñ dëgg, su fekkee bàyyi nañ dëgg boobu ba fekki ñi nga xam ne ñoo yor neen, Borom bi dina leen dugal safara, Borom bi dina leen mbugal. Moo tax Yàlla di wax ci Alquran naan: "Wa man yartadid minkum an diinihi fa yamut wa huwa kafir fa ulaika ashabu nnaari hum fiha xaalidun." Képp koo xam ni wan na ginnaaw dëgg gi nga xam ni ci la nekkoon, nekkoon ci ñooñ dëgg, bàyyi dëgg googu ba fekk ñi nga xam ne ñoo yor neen, Borom bi nee na ñooñu safara mooy seen dëkkuwaay, te dinañ sax safara te duñ fa génn. Kon nit ki su demee ba xam loolu, jot na ci moom mu xam dëgg-dëgg lan mooy dëgg, xam ñan ñooy ñooñ dëgg, xam li nga xam ni mooy neen, xam ñooñ neen, ba nekk ci dëgg, sax ci dëgg, bokk ci ñooñ dëgg, ba xam ñi nga xam ni ñoo nekk ci neen mu sori leen. Kon suñu waxee dëgg, dëgg mooy lan? Dëgg mooy lislaam, dëgg mooy topp yéen saa sallam, dëgg mooy mbaax, lépp lu baax rek loolu mooy dëgg. Ñooñ dëgg nag mooy ñan? Mooy yenent yi alayhimu salaatu wassalaam, mooy yenent yi ak képp koo xam ni topp na yenent yi ba keroog yawmal qiyaam di taxaw. Ñooñ ñooy ñooñ dëgg.
Ñooñ dëgg mooy yenent yi ak ñépp ñoo xam ni topp nañ leen ba keroog saa di taxaw. Neen nag mooy kéefër, mooy sos ci diine, mooy bépp mbon. Maanaam soo bëggee xam lan mooy neen rek, xamal ni mooy mbon gépp. Lépp loo xam ni mbon la rek, neen la. Soo bëggee xam nag ñen ñooy ñooñ neen, da nga koy xool ci Iblis. Iblis moo leen jiite. Képp koo xam ni topp na yoonu Iblis ci mooy Yàlla, ci bokkaale Yàlla, ci def ci diine loo xam ni bokku ci, ci sos, ci def naka su dul noonu, ci nekk ci lu bon, képp koo xam ni topp na yoon boobu, kooku moo nekk ci ñooñ neen. Kon lii mooy dëgg, lii mooy neen, lii mooy ñooñ dëgg, lii mooy ñooñ neen. Xeex boobu nag bi mu tàmbalee du léegi. Tàmbali gi muy tàmbali lu jiitu suñu maam Aadama di wàcc ci kaw suuf la. Ndax keroog bi borom bi subhaanahu wa taala sàkkee suñu maam Aadama, digal malaaka yi ni nañ ko sujootal, mu digalaale Iblis ne sujootalal suñu maam Aadama. Keroog Iblis li mu wax mooy: kii du ma ko sujootal. Borom bi ne ko: lu tax doo ko sujootal? Ki nga xam ne man maa ko sàkk ak samay loxo. Mu ne du ma ko sujootal ndax moom da nga ko sàkk ci ban, te man yaa ngi ma sàkkee ci safara, kon du ma ko topp. Foofu la xeex bi tàmbalee, ci la ko Yàlla dàqee foofu mu nekkoon ci malaaka yi. Borom bi, Iblis ne ko: kon bàyyi ma kii ma xeex ak moom, réeral ko mook njabootam ba keroog yawmal qiyaam. Yàlla ne ko: may naa la loolu, waaye nag xeex bi ngay xeex ak moom, sama jaam yi nga xam ne dañoo sellal, sama jaam yi nga xam ne dañoo dëgg, doo mën ci ñoom dara. Kon foofu Yàlla mi ngi lay jox benn indication, benn indice bu lay wax ni kii sa noon la, dina xeex ak yow ba keroog bis penc. Borom bi leeral loolu Aadama, ne ko nag kii sa noon la, soo duggee biir àjjana bu mu la fa fekk ba génnee la fa. Waaye Iblis fexe na fexe ba dugg àjjana, ba génnee suñu maam Aadama àjjana googu, ba wàccee ko ci kaw suuf, ba wàccee ko ci kaw suuf. Xeex bi continué waat ci kaw suuf, di ko def loo mënti xalaat ci ay musiba, di def loo doomu Aadama loo mënti xalaat ci ay musiba. Am ñoo xam ne xëcc na leen ci neenam googu moom Iblis. Suñ maam Aadama di xëcc ay nit moom ci dëgg googu nga xam ne ci la nekk, yenent yi tamit nekk ci xeex bi di continuer ba léegi. Kon xeex boobu du ma sa deñ, ndax soo xoolee ñooñ dëgg ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëgg, saa su ne liñ bëgg mooy nekk ci jàmm, nit ñi nekk ci jàmm, nit ñi nekk ci xel yu teey, nit ñi nekk ci stabilité, nit ñi nekk ci loo xam ne lu baax la, benn rëngi-rëngi du leen fi fekk, duñu am benn rëngi-rëngi, nit ñi nekk ci lu baax. Waaye nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci neen, ñoom liñ bëgg mooy chaque fois rëngi-rëngi di am, musiba di am, mooy Yàlla di am, rayante di am, lu bon di am. Loolu mooy seen mbir. Waaye nag loolu soo xoolee ci Alquran jàngat, xool ci sunna yonent saa sallam jàngat, li ngay gis ne mooy ñooñ neen nga xam ne ñoo nekk ci neen, ñoom seen mbir mooy lan? Mooy xeex ak waa dëgg. Te xeex ak waa dëgg boobu dara waral ko lu doon mbir yi may bëgg tudd. Li ci njëkk mooy kiñaan bi nga xam ne iñaanee nañ ko ñi nga xam ne ñoo yor dëgg. Ñi nga xam ne ñoo yor neen dañoo iñaane ñi nga xam ne ñoo yor dëgg, ndax ñoom dem nañ ba xam ni dëgg gi mooy dëgg, mais ñoom mënuñ ko topp ndax seen bànneexu bakkan, ñu iñaanee ñi nga xam ne ñooy topp dëgg, topp gi nga xam ne moom lañ koy topp. Loolu nag Yàlla leeral nañ ko ci Alquran bi muy leeral l'islam bi mu ñëwee. Moom borom bi dafa wax: am yaxsuduuna annaasa ala ma ataahum allahu min fadli. Ndax ñoom dañuy iñaanee nit ñi li nga xam ne moom la leen Yàlla jox ci ay ngëneelam. Borom bi di waxaat ci beneen aaya, wadda kathirun min ahlil kitab law yarudduunakum min baadi imanikum kuffaara. Lu ko waral nag, xasadan min indi anfusihim. Maanaam ñi nga xam ne ay yéefar lañ, ñi nga xam ni ñu bon lañ, ñi nga xam ne dañoo nekk ci neen, amuñ benn mébét lu dul rek yéen ñi nga xam ne da ngeen nekk ci diine Yàlla, yéen ñi nga xam ne da ngeen nekk ci dëgg, ngeen jóge ci dëgg googu ñëw fekk si leen ci neen gi nga xam ne ci lañ nekk. Loolu nag dara waral ko lu dul iñaan gi nga xam ne iñaanee nañ leen ko, lu dul li ñu bëgg ñoom suñuy dugg safara ànd ak yéen. Kon ñoom li tax ñu bàyyi dëgg, maanaam nekk ci neen, bëgg leen xëcc ci neen googu, mooy li ci njëkk mooy dañ leen iñaanee ci dëgg gi nga xam ne ci ngeen nekk. Ñaareel bi mooy ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci neen, lu tax ñuy xeex ak ñi nga xam ne dañoo nekk ci dëgg? Li ko waral mooy par parloo gi nga xam ne moo nekk ci ñoom. Ñi yor neen dañoo am par parloo. Par parloo boobu nag mën na nekk par parloo ci der, mën na nekk par parloo ci deret, mën na nekk par parloo ci diine goo xam ni Yàlla gërëmu ko, koo xam ne ci lañ nekk. Par parloo googu moo leen di puus ba ñuy xeex ak waa dëgg, ba ñuy sori waa dëgg ci li nga xam ne ci lañ nekk. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala leeral na ko ci Alquran bi muy leeral yahut yi. Yahut yi dañ doon wax naan: bu leen déglu, bu leen topp lu dul koo xam ne dafa topp seen diine. Wala tu'minu illa liman tabia diinakum. Bu leen gëm lu dul koo xam ne dafa topp seen diine. Ñi nga xam ne dañoo nekk ci neen, loolu la ñuy wax: képp koo xam ne nekkul ak ñun, bokkul ci suñu parti, bokkul ci suñu askan, Bokkul ak ñun gis-gis, donte ni gis-gisam mooy dëgg sax, bu leen ko topp. Loolu lan moo ko waral? Mooy par parloo moo ko waral, donte ne ñoom leer na leen lii mooy dëgg. Kon loolu bokk na ci li tax ñooñ neen di xeex ak ñi nga xam ni ñooy ñooñ dëgg. Moo tax kenn ci ñi jiitu woon ci waa Quraysh dafa ñëw ci ki nga xam ni mooy Abu Jahl, noonu Yàlla boobu, ne Abu Jahl: waa yow, lu tax toppoo Muhammad? Mu ne: waa Muhammad de topp ma ko ndax mbir yi mooy moom ci banu Abdu Manaaf la bokk, ci ngiru Abdu Manaaf, mooy famille Abdu Manaaf la bokk, ci askan boobu la bokk. Man nag bokkuma ci askan boobu, te ñun dañ doon njëkkalante ñan ñoo gën a tedd, maanaam ban der wala ban askan moo gën a tedd ci askan yi. Waa Abdu Manaaf ñoom jàpp ni ñoo gën a tedd, ñun ñu jàpp ñoo gën a tedd. Lépp loo xam ni def nañ ko ci lu baax, ci luy wane tedd nga, ñun def nañ ko. Ñu xëy benn bis rek am benn waay boo xam ne dafa génn ci ñoom ne moom yenent la, Yàllaa ko yónni, te ci banu Abdu Manaaf la bokk, bokkul sama askan. Man kooku nan laa koy dem di ko gëmee? Su ma ko defee sama waa askan dañuy wàcc, duñ tekkeeti dara. Kon moom loolu moo tax topp yéen saa sallam. Ñi nga xam ni tamit dañu topp neen di xeex ak ñi nga xam ne ñoo yor dëgg, li ëpp ci li tax ñuy xeex ak ñoom mooy fi ñu bokk la, parparloo moo ko waral. Parparloo rek moo tax ñuy xeex ak waa dëgg, mais dara waralu ko lu dul loolu. Beneen sabab bi tax waa ñi nga xam ne ñoo yor neen di xeex ak waa dëgg mooy ci position yi nga xam ne ci lañ nekk, ci niveau yi nga xam ne ci lañ nekk, ci poste yi nga xam ne moom lañ occupé. Poste yooyu mooy waral ci ñoom ñuy xeex ak waa dëgg, ndax dañoo ragal perte poste yooyu. Dañuy xam ne lii dëgg la, dëggu Yàlla la, te ku nekk ak Yàlla rek Yàlla yëkkati la. Loolu mooy waral ci ñoom ñuy xeex ak waa dëgg ngir bañ a perte loolu, ngir bañ a perte manasib yooyu nga xam ne ci lañ nekk. Te loolu ci jamono saa sallam amoon na. Moo tax yéefar yi su yent bi mësaan toog ak ñoom Bilaal, nga xam ni nit ku ñuul la woon, toog ak ñoom Abdullah ibn Mas'ud, nga xam ne ay pauvre lañu woon, amuñu woon dara. Ñoom waa Màkk yi suñ solowaan ba mel noonu ñu mel, suñ ñëwaan fekk yoon saa sallam dañuy dumóoyu ne duñ toog ak yow di toog ak ñi nga xam ne tekkiwuñ dara, parce que suñu fi ñu toll suñ niveau day wàcc, kon waruñu wàccee suñ niveau. Moo tax borom bi muy leeralal ci Alquran dafa doon wax ak yenent bi ne ko: wala tatrudi alladina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi yuriduna wajha, yuriduna wajha, ma alayka min xisabihim min shay wa ma min xisabika alayka min shay fa tatrudahum fa takuna min alzalimin. Maanaam yow yenent bi saa sallam, bul sori ñi nga xam ni Yàlla rek moo leen tax a jóg, Yàlla rek lañ bëgg, moo tax ñu jege la, donte ni ñoom tekkiwuñ dara ci population bi, mais ñu tekki dara lañ fa Yàlla subhanahu wa taala. Léegi nag ñi nga xam ne dañoo yor neen di xeex ak waa dëgg, bokk na ci li tax ñuy xeex ak waa dëgg mooy seen poste yooyu ñu yor ak seen kilifteef yooyu ñu yor, ñu leen koy tuddee naan diw nangam la, diw sàngam la, maanaam fi mu toll ba famille am ñëpp di ko puukarewoo, maanaam bañ a wàcc ci poste boobu wala ci titre boobu ñu koy tuddee, moo tax mu bàyyi fi dëgg di xeex ak waa dëgg, di xeex ak ñi nga xam ne ñoo yor dëgg. Kon loolu lu garaaw la. Bokk na tamit li tax waa neen di xeex ak waa dëgg, bokk na ci toppandoo ak topp li nga xam ni ay wayjur ci lañ nekkoon ak ay maam ci lañ nekkoon, donte li ne loolu nekkul woon dëgg sax. Kon ni ko Yàlla subhanahu wa taala dina ci Alquran, mu ne yéefar yi soo leen laajee lu tax di ngeen topp yonent bi di Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ñu ne la ñun de duñ ko topp ndax ñun suñu diine maam yi lañuy topp, te kii lim nekk suñu maam yi nekkuñ ci woon. Ñoom loolu moo tax dañuy gis ni lii mooy dëgg, xam ni lii mooy dëgg, waaye dañ ko fi naan ñukk bàyyi fi. Ndax lan? Ndax le sama maam ci lii la nekkoon, sama baay ci lii la nekkoon, voilà, wala administration bi nii la demee woon avant. Donte ni loolu ñu ko jaaralee jubul wala noonu ñu ko jaaralee baaxul, ñoom loolu la ñuy topp, te ñoom xam nañ xel ni lii ñu topp nii baaxul. Kon loolu wala sabab yooyu moo tax waa neen di xeex ak waa dëgg. Waaye nit ki su demee toogaat xoolaat, war na xool kon ba xam lii, war na xool waa neen nan la ñuy xeexee ak waa dëgg ba xam seen stratégie. Ñi nga xam ne ñoo yor neen suñuy xeex ak ñi nga xam ne ñoo yor dëgg, nii la ñuy xeex ak ñoom. Étape bi ci njëkk mooy dañuy ñëw di la xëpp, li olof di wax xëpp, mooy dañuy ñëw di la gondi. Loolu baatu olof la, mooy di ñëw di la wan xaalis, di la wan alal, di la jox ay proposition yoo xam ni yow dëgg gi nga nekk da nga koy bàyyi. Jamono yu saa sallam ba jamono ji, ñi yor neen suñuy xeex ak waa dëgg noonu la ñuy tàmbalee xëpp, mooy dañ lay gaaral ay poste, gaaral la alal ju dul jeex, gaaral la ay titre, gaaral la ay position ngir nga topp leen ci loolu. Moom lañ defoon yun saa sallam, dem ci Abu Talib ne ko waaw, sa jarbaat bi su fekkee moom soxna la bëgg, Na ñëw ñu xool ci ñun soxna si dàq ci soxna yi ñu jox ko ko. Su fekkee alal la bëgg, ñu dajale li gën a bari ci suñu alal wala suñu alal gépp ñu jox ko ko. Su fekkee nguur la bëgg, ñu def ko mu nekk buur jiite ñu ñun ñëpp. Su fekkee leneen la bëgg, nañu ko wax, mais na bàyyi lii muy woote woo, na bàyyi dëgg bi nga xam ne ci la nekk. Yoon saa salam bi ko Abu Talib waxee loolu, mu ne suñ jëloon jant bi teg ko sama loxo ndeyjoor, jël weer bi teg ko sama loxo càmmoñ, mooy lakk ngir ma bàyyi diine gi ma nekk, du ma ko mës a bàyyi, du ma ko mës a bàyyi. Kon ñoom lan la ñuy tàmbaleeg yow? Suñ tàmbaleeg yow ci système boobu wala ci stratégie boobu, loolu doxul. Li ñuy jël mooy lan? Beneen étape wala beneen stratégie. Stratégie boobu mooy lan? Mooy ci wàllu économie, mooy robinet yi la ñuy tëj. Su fekkoon ci ñoom nga daan amee xaalis, su fekkee ci ñoom nga daan jëndee ka jaay, su fekkee ci ñoom nga daan lekkee, dañuy tëj robinet bi, dootoo lekkati, dootoo jaayati. Su fekkee ci ñoom nga doon liggéeyee, ñu dàq la ba yow dootoo amati dara. Noonu lañ doon def, noonu lañ def yéen saa sallam. Biñ proposé lii demul, ñu ne nañ ko embargo, nañ ko embargo 3 at, 3 at yoo xam ni du kenn du ko jaay, du jënd fenn. Dem nañ ba moom yéen saa sallam ak i saxaabaam ay xobu garab lañ doon lekk. Soo xoolee jamono ji tamit loolu mooy am, maanaam nit ki su nekkee ci dëgg ñu xëpp la toppoo leen, li ñuy def mooy tëj robinet yi, dañuy tëj robinet yi, dàq la ci sa poste, wala fi nga doon amee alal ñu tëj foofu, li nga amoon ci ay kër wala ay kii ñu génne la ci loolu ba dootoo tekkee ci dara. Beneen étape bi nga xam ne moom la ñuy jël mooy yàq sa der. Su fekkee def nañ stratégie bi jàllul, yàq sa der la ñuy def. Te loolu mooy ni ñu ko waxee rek, ci jamono yeneen yi la amoon ba ci suñu jamono ji. Te loolu sunna si Yàlla subhanahu wa taala la, mooy dëgg ak neen noonu la ñuy xeexee jamono ju ne. Li ñuy def mooy lan? Yàq sa der, sosal la, waxal la wax ju bon, kon ni ñu ko doon def yéen saa sallam, naan bu leen déglu waa ji, sori leen ko, njabarkat la. Su ngeen ko dégloo rek day détourner seen xel yi, su ngeen ko dégloo rek da leen di njabar, am lu mu def ci yéen. Wala ñu ne waykat la, làmmiñam moo neex, soo ko dégloo rek da lay convaincre. Ahlul baatil noonu lañ doon def, te ba jamono ji noonu la ñuy def. Bu leen déglu waa ji, moom la Yàlla di wax fële, moom yéefar yi dañuy wax laa tasma'u li hadha alqurani walghaw fii la'allakum taghlibuun. Bu leen déglu alquran bi, waaye sax su fekkee da ngeen koy déglu, dee leen ko booleeg ay yuuxu ba kenn du déglu. Ñi nga xam ne ñoo taxaw sax duñ déglu dëgg bi. Maanaam ñoom loolu seen stratégie ci la bokk. Yàlla moom la doon wax fële tamit ci suratu Furqaan, wa qaala alladina kafaru, mooy bi muy wax naan ñi nga xam ne dañ ay yéefar lañ, dañuy wax naan lii nekkul lu dul ay sos yoo xam ne waa ji daf ko sos, te li ko ciy dimbali wa aanahu alayhi qawmun axarun faqad jaa'u zulman wa zuura. Maanaam ñeneen nit ñoo ko ciy dimbali di ko wax alquran bi mu koy wax di leen ko jox, mais lii du xalaatam. Am na ñoo xam ne ñoo koy jox information mu koy wax, lii muy wax dara du ci dëgg, bu leen ko déglu. Ñeneen ñi sax dem ci ñoom ba naan asatirul awwalina iktatabaha fa hiya tumla alayhi bukratan wa asila. Lii muy wax nii nekkul lu dul ay nettali yu njëkk ya, grec yi ñoo ko daan wax. Soo demee ci mythologie grecque foofu nga koy fekk. Alquran bii muy wax soo demee ci grec yi da nga koy fekk ci ñoom. Kon moom waxu grec yi lay jël di ko indi. Am na koo xam ni mooy ñëw di ko dicté, benn waay boo xam ni suba gi lay ñëw dicté ko dem, su ñëwee mu wax gaa yi naan ah alquran bi, bëccëg mu ñëwaat wala keneen ñëw guddi gi dicté ko, mu bind xëy bind ko di ko wax gaa yi. Kon bu leen ko déglu, kii daal ay nettali rek lay wax. Yonent bi loolu lañ ko doon waxal. Képp ku nekk ci dëgg ba ci suñ jamono ji suy wax dëgg, pour yow nga toog am benn instant boo xam ne da nga koy déglu pour xam ndax li muy wax dëgg la wala du dëgg, ñoom dañ naan la bu ko déglu. Soo ko dégloo tax soo moytuwul ñu indil la problème, soo moytuwul ñu créer la problème. Kon waa neen stratégie boobu dañ koy doxal. Stratégie boobu suñ ko defee yàq nit ki ne la bul ko déglu, bul xool li muy wax, bul xool li muy wax. Suñ demee foofu réussirul, beneen étape la ñuy jël mooy dañ lay tiital, dañ lay tiital, di la xupp, di la menacer. Noonu lañ doon def yonent yi alayhimu salaatu wasalaam. Ne la wax la in lam tantahu la narjumannakum wala yamassannakum minna adabun alim. Dañ daan wax naan su ngeen arrêté wul li ngeen di def nii, dinañ leen sànni ay xeer ba ngeen dee, wala mbugal bu tar dina leen dal, wala mbugal bu tar dina leen dal. Su ngeen continuer ci li ngeen nekk, dinañ leen sànni ay xeer ba ngeen dee, wala mbugal bu tar dina leen dal, di leen menacer. Ñoom yooyu lañ doon def, di menacer nit ñi.
Te soo xoolee jamono ji, loolu moom am. Képp ku nekk ci dëgg, suñ jaaree ci yow ak étape yi mënuñ ko, li ñuy def mooy dañ lay menacer. Soo continuer li nii ngay def, dinañ la tëj, dinañ la toroxal, dinañ la faat. Menaces yooyu dañ lay jox. Su fekkee dem nañ ba loolu mënuñ ci dara, ñu dem ci beneen étape. Étape boobu mooy lan? Mooy génnee la dëkk bi, dàq la ci dëkk bi, ba yow dootoo tekkee ci dara, doo bokkati ci dëkk bi. Loolu mooy étape bi nga xam ne moom lañ ciy topp. Moom lañ doon wax yonent Yàlla Shuayb. Moom la borom bi di wax: wa qaala almalau alladina stakbaru min qawmihi lanuxrijannaka ya Shuayb walladina amanu maaka min qaryatina aw la taudunna fi millatina qaala aw law kunna kaarihin. Borom bi ne ñi nga xam ne ñoo nekkoon kilifa ci jamono wala ci dëkku bi nga xam ni fa la yonent Yàlla Shuayb nekkoon, dañu wax yonent Yàlla Shuayb naan ko: su fekkee arrêté woo lii ngay wax ni di ci woote, dëgg bii ngay wax di ci woote, soo ko arrêté wul, dinañ la génnee suñu dëkk bi, dinañ la génnee ci dëkk bi, génnee ñooñu ànd ak yow tamit ci dëkk bi, wala rek nga delluwaat ci suñu diine. Loolu lañ doon wax. Te soo xoolee jamono ji tamit, noonu la ñuy def gars yi. Ku nekk ci dëgg, ñu ne la soo moytuwul ñu génnee la dëkk bi. Dëkk yu bari def nañ ko ay nit, ay nit yoo xam ni dëgg lañ doon woote, am nationalité dëkk bi, ñu génnee leen ci dëkk bi, dàq leen sànni fële. Ndax lan? Ndax dëgg boobu nga xam ni moom lañ doon woote. Bokk na tamit ci stratégie bi nga xam ni ñooñ neen dañ ko yor ngir xeexee ko waa dëgg, mooy rey ak faat. Rey nit ñi ak faat leen. Képp ku nekk ci dëgg, ñu faat la. Kon niñ doon def yonent yi alayhim salaatu wassalaam, noonu lañ def yonent Yàlla Zakariya, noonu tamit lañ def yonent Yàlla Yaxya. Suñ demee xool pexe yi yëpp mënuñ nekk, dañ lay rey. Te ñi yoroon neen ànd ak Iblis ba léegi ñoo fi nekk. Noonu la ñuy def. Loolu day continuer, du mës a arrêté. Suñ mënul loolu, dañ lay rey, kon niñ doon def yonent yi alayhim salaatu wasalaam. Kon jullit bi ak nit ki nga xam ni mooy war a dëgg war na xam lii, war na xam stratégie bi nga xam ni gars yi moom la ñuy teg, ñi nga xam ni ñoo yor neen moom la ñuy teg, mu fexe ko xam, fexe góorgóorlu ba stratégie yooyu mu teggi ko, ba dëgg gi nga xam ni ci la nekk du ko mës a bàyyi. Waaye lii metti xol, di jooyloo xol, mooy di gis waa dëgg ñuy tàqali ko, di gis waa dëgg xamuñu valeur dëgg boobu nga xam ni moom lañ yor, xamuñu dayo bi nga xam ni dëgg moom la toll, xamuñ dayo boobu. Tax ñoom ni ñu waroon téye dëgg, sàmm dëgg, pare ngir sàmm dëgg googu, taxawee wuñ ko. Ñooñ waa dëgg. Da ngay gis ñi nga xam ne ñoo yor neen di xeexal neen, du ñu nelaw guddeeg bëccëg, di xool nan la ñuy def rek ba seen neen googu di gën a yëkkatiku, seen neen googu di gën a am doole. Mais nga gis ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëgg, xam nañ li ñu yor mooy dëgg, mais nga gis leen ñu nekk ñu tayal, nekk ñoo xam ni li arab di wax munbaxitin, duñ yëngatu, maanaam nekk fi ñu nekk rek, duñ def benn effort. Wala suñ doon def effort, su waa neen di def 100 100, ñoom foo leen fekk ñu ngi def 2 wala 2,5. Kon waa dëgg dañ war a góorgóorluwaat, ndax léeg-léeg nga gis koo xam ni bokkul ak yow diine, nekkul ci lislaam, te lislaam mooy dëgg. Nga gis ko mu bàyyi Europe, bàyyi bànneex gi mu nekkoon, bàyyi xéwal yi mu nekkoon, nga dem ci àll ndand fay-fay bi fekk ko fa, muy wooteel neen gi nga xam ni ci la nekk. Nga gis ko muy solu kon waa dëkk bi li ñuy solo, di lekk kon waa dëkk bi li ñuy lekk, loo xam ni waa Dakar sax sañuñ ko lekk, wala ñe nekk ci yenn dëkk yi sañuñ ko lekk, wala ñemewuñ dem ci dëkk yooyu. Ñuy ñooñu di dem ci dëkk yooyu di xeexal neen googu, di taxawal neen googu. Nga gis ki nga xam ni moo yor dëgg, moo yor li nga xam ni moom la Yàlla gërëm, moo yor li nga xam ni moo leer, moo yor li nga xam ni moom la Yàlla subhanahu wa taala gërëm. Nga gis ko moom du def benn effort, moom danaa rek man maa nekk ci dëgg, toog di xoole. Te mbir yi demeewul noonu. Kon nit ki war na góorgóorluwaat, gën a takkuwaat ngir xeexal dëgg boobu nga xam ni ci la nekk. Loolu nag pour mu am, pour Yàlla dimbali la, te Yàlla leeral na ni dëgg mooy mujj te dëgg mooy féete kaw. Mais loolu pour mu am, faaw ñetti mbir yi. Bi ci njëkk mooy ñi nga xam ni ñoo yor dëgg gën a góorgóorlu, gën a takkuwaat, gën a pare ngir seen dëgg googu, gën a pare ngir seen dëgg boobu. Ndax borom bi subhanahu wa taala ndimbalam daf ko teg ci nga def ay effort. Ndax borom bi dafa ni: in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Su ngeen dimbalee Yàlla, Yàlla subhanahu wa taala dina leen dimbali ba pare dëgëral seen tànk.
Waaye soo dimbaliwul Yàlla, Yàlla du la dimbali. Dimbali Yàlla nag mooy li la war sa digganteeg dëgg, nga taxaw ci, nekk ci kon ni mu waree ngir Yàlla subhanahu wa taala dimbali la. Loolu mooy charte bu njëkk bi. Ñaareelu charte bi mooy jullit yi nga xam ni wala nit ñi nga xam ni ñoo nekk ci dëgg, yor dëgg, bañ a tàqali ko. Ku nekk di woote woo pàcc, ku nekk di ne maa nekk ci dëgg, te ñoom ñëpp ci dëgg lañ nekk, mais ku nekk da nga koy gis muy xëcc naan man maa yor dëgg bi. Mais ñu nekk benn, ndax borom bi muy leer ci Alquran nan lay dimbalee waa dëgg, dafa leeral ne moom jalla wa ala: wala tanaaza'u fa tafshalu wa tadhaba rihukum wasbiru. Mu ne bu leen tàqali ko, bu ku nekk jaar gauche, ñeneen ñi jaar droite. Su ngeen ko defee da ngeen di perte, da ngeen di échec. Ba pare Yàlla seen doole daf koy néewal, du ngeen amati doole. Ndax nit ñi suñ nekkee benn, Yàlla daf leen di dooleel, mais suñ tàqalikoo dootuñu amati doole. Kon loolu ñi nga xam ni ñoo yor dëgg war nañ ko xam. Ñetteelu mbir bi nga xam ni waa dëgg war nañ ko xam te moo ci ëpp solo, nañ xam ni dëgg mooy féete kaw ba keroog àdduna di tukki. Dëgg mooy féete kaw ba keroog àdduna di tukki. Te loolu promesse boo xam ni Yàlla subhanahu wa taala daf ko joxe ci Alquran la. Yàlla moo ko joxe ci Alquran, ndax Yàlla moo wax ci Alquran: wa qul jaa alxaqu wa zahaqa albatilu inna albatila kaana zahuqa. Maanaam dëgg dikk na, neen naax saay na, neen naax saay na, te neen Yàlla daf ko def ngir mu naax saay. Kon nag ki nga xam ni moo nekk ci dëgg, nekk jullit dëgg, xam ni lii mu nekk mooy dëgg, na xam ni dëgg googu mooy féete kaw, na am pas-pas boobu, gëm ko. Su ko gëmee rek, Yàlla subhanahu wa taala dina ko dimbali. Allahumma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaa, wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma aiz alislam walmuslimin wa adilla alshirka walmushrikin wa dammir a'daaka a'daa ad-din ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Allahumma ihdina واهد بنا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لنا ذنوبنا دقها وجلها، كبيرها وصغيرها، علانيتها وسرها، أولها وآخرها، ظاهرها وباطنها. اللهم اهد شباب المسلمين، اللهم اهد شباب المسلمين، اللهم اهد شباب المسلمين. اللهم احمي بلادنا، اللهم احمي بلادنا، اللهم احمي بلادنا، اللهم احمي بلادنا، اللهم احمي بلادنا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، وسائر بلاد المسلمين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
Membre yi ci groupe Dégg Diine ci mbooleem ay sipooram, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Umpule woo leen mukk taxawaay bi Dégg Diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. Doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. Mu leen di jottali xam-xam bu dëppook Alquraanul Karim ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. Liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko, saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. Looloo tax Dégg Diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar, ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk, ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. Looloo tax direction bu Dégg Diine ubbi buntu yiw, tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la, lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. Loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir Dégg Diine gën a mën a taxawu liggéeyam. Ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile: 78 514 78 38. Ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. Dégg Diine, seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam.